Jërëjëf, ma lay delloo li nga wax, Serigne Babacar, comme ni nga waxee Serigne Ousmane, xam ni baati na fort, ndax damaa bëggoon a tijjee nuyu sama sëriñ, Serigne Abdoulaye Mbacke mu Serigne Souhaïbou, moo waral lii. Bi nga waxee sëriñ bi rek, ma xam ni juumoo. Tey nag maa ngi ànd ak sunu doyen di Makhtar Niang, ñëpp xam ko, mooy coordonné fii ci commune Thiès Nord, parti AFP. Ñu koy rendre hommage, di ko féliciter ci liggéey bu mu def ci élection yi. Kii nga xam ne mooy Amadou Camara, nekk Bokk Gis-Gis, dëkk fii ci commune de Thiès Nord, ñëw ànd ak ñun ci élection yi. Ñu koy jaajëfal aussi, di ko rendre hommage, ndax def na choix boo xam ne yombul woon. Ñoom Maysa Lalla Diouf a ngi fi, ñoom Papa Lat Bey Mbaye, ñoom Papa Momar Gaye ngi fi, ñoom Ndiaga Kanté ngi fi, ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñi ngi ci commune bi bëggoon a teew. Ñu am mbégte lool nag wala répondre ci li nga xam ne moom nga nu laaj fii, di am mbégte dalal presse thiessoise bi nga xam ne ñoo fi ñëw ci bis bi nga xam ni dañu koy dafa dëmmal bis bi ñu war a installer les députés yi ñu fal ci 15e législature bi, te coalition ak Jàmm ak Njariñ bokkoon ci te am ci ay député. Babacar, jàngat résultat yi buñ ciy ñëw, dañuy commencer d'abord ci nunu Yàlla mayee jàmm ak salaam, population sénégalaise bi voté ba am ku nu jiital. Ñuy tijjee sunu félicitation ci coalition bi nga xam ne ñoom ñoo am ndam, muy coalition PASTEF, parti PASTEF. Et nanu ñaan seen ndam di ndamu Sénégal. Ñuy ñaan it député yi comme suñuy député, ñuy député Sénégal. Fii nag ci commune Thiès Nord, Yàlla def na dans la ville de Thiès, commune de Thiès Nord moo fi jiitu. Voix yi na am ci plus de 2750 voix yi am dans la ville de Thiès, commune de Thiès Nord moom moo ci jiitu. Ci wàllu département bi, commune de Ngoundiane moo ci jiitu. Ñuy profité di remercier président, l'honorable député, le maire Mbaye Dione, ci liggéey bi mu def, coordonner le département. Ñu koy féliciter ci tey élection yi nga xam ni génn na ci nekk député. Ñuy féliciter aussi l'ancien maire de la commune de Pout, ndax ñoom it jàmbaar lañu, Moustapha Sarr, def na résultat ci ñaari communes yooyu. Li tax ma leen citer, parce que ñaari commune la yoo xam ne yu Amadou, président Amadou Ba teg tànkam. Fii nag ci Thiès, particulièrement la commune de Thiès Nord moo jiitu ci ville de Thiès. Ñuy remercier ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp, di remercier liggéey bi nga xam ni def nañ ko avant élection yi, pendant élection yi, war ko continuer après les élections.
Jàngat bi lan la?
Jàngat bi mooy metti woon na nag commune de Thiès Nord dem ci élection yi, ndax boo dee xool, man mi fi nekkoon candidat, nekkoon suppléant, bu nu gañe woon fii ci Thiès, man du ma doon député. Bu nu jiitoon majorité tamit ci liste nationale, man du ma doon député. Waaye taxul ma des ginnaaw. Et li gën a yéeme mooy effort bu nu musoon a def, maag ñi ma àndal di waa AFP ak waa Bokk Gis-Gis ak waa PIT ak yeneen kii, yeneen parti, parti socialiste aussi, mu am ñeneen ñoo xam ni danoo am wet gu nu boole bu nu wax ni fa lañ bokk. Ñoom neneen ci Amadou Ba lañ bokk ba pare, mais di tiitaroo benn leader boo xam ne nee na moo leen fi teg te di yàq. Donc yàq-yàq yooyu yëpp ñu jéem, boo waxee ñu ni Nord yaa problème. Ba bi Amadou Ba di ñëw fi Thiès, ñaar yoon yëpp dañ koo mobiliser. Dafa bëgg a njëkk a ñëw, ñu préparé wu di ko xaar. Yàlla def ñooñu teg seen i pexe ñoom ci ñu ko waxee, ñoom ñoo koy ndamoo, parce que ñoom ñoo yónnee ay message, di ko audio, di ko wax ni ñoom dinañ fexe ba Amadou Ba du ñëw ci commune Thiès Nord. Ba après élection yi, kon nañ di ko wax, di ñu yónnee ñun ay message, ay audio, di ñu wax ni fexe nañ ba Amadou Ba gisoo ko benn yoon, gisoo ko ñaar yoon, gisoo sax li ñu wax ngelawu Amadou Ba. Waaye ñàkk a gis ngelawu Amadou Ba te nekk ci xolu Amadou Ba, loolu am na différence, te loolu ñu gënal, ndax liggéey rek a wóor. Yàlla def na tey fii ci commune de Thiès Nord metti woon na lool. Amadou Ba ñaari yoon yi fi ñëwaat ñu ni day rectifier tamit, taxul mu jaar fi.
Ndax ñi ko waroon a taxaw fii, ñun danoo toog fii ci commune di ko xaar ak ni ñu ko war a xaaree. Am ñoo xam dañ leen teg ay pexe ni bu mu fi ñëw, donc téye seeni yoxo comme ni ñu koy waxee, ba pare jël seeni jëmm yóbbu ko ci feneen, bañ ko cay xaar. Loolu nag fekkuñu ci. Ñun danoo toog fii ci commune de Thiès Nord di fi liggéey. Kon buñ fi Yàlla doxee ndam li, dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla aussi mu jox ñu loo xam dañ ko war a rappeler Thiès. Waay bi may nekk fii candidat ci élection maire yi ba am fi ay conseillers fii, am na ñoo xam bu ma nee leen maa leen tax ngeen nekk conseiller, dañ koy weddi. Ñooñu tey bokk nañ représenté beneen liste. Léegi ñoom bu ñu demee ak ñi nga xam ñoo doon coordonné Benno Bokk Yaakaar bi, moo ko bëggee coordonné fii pour jiital Amadou Ba pour wane yoon wi ñu gagné, ñoom dañ ni du ma ko def. Tey ñi nekkoon Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam maa leen yóbbaale woon ñu nekk conseiller, ba nu bokkee ñoom ñaar ci benn liste, xam nga lu nu am? 202 voix. Xaw ma nag kan moo ci ku nekk 101 la leen koy séddale, muy 101, ku nekk 101. Man mën naa kaa multiplier par juróom benn. Xam ni kon la may sant Yàlla mooy am na ñeneen ñu bokk ci yeneen liste aussi, ñooy xam ci élection locale yi ci man lan ànd si woon, te doonoo yaakaaroon ni li nu am dan ma cee jàppale pour ma am ko, parce que man damaa liggéey. Damay sant Yàlla, Babacar, ndaxte li am solo mooy gis nga bi may jox parrainage président Amadou Ba, damaa yëkkati nombre de parrain yoo xam ni bi ma ko bindee dem jébbal ko ko pour mu dem élection. Maanaam loolu laa jàpp ne man le minimum mën naa ko ko indil ci voix, te buñ ko vérifié woon du am doublon. Mais gis nga bi élection yi ñëwaatee nii ci législative yi, man ma bokkaat ci xeexaat ko. Mais boo xoolee li ma indi woon ci parrainage dafa méngoo, ndax romb na kook 500 voix de plus que li ma joxe woon ci parrainage. Kon loolu lu muy tekki mooy man wutiwuma gonflé. Bu ma waxoon ne am naa 3000 parrain ba pare élection jot ma am 1000 voix, dinaa rus. Mais li ma waxoon ne am naa ko moins de 1000, joxewuma ko plus de 1000 parrain, te tey am naa plus de 1000 voix, ëpp na loolu li ma am tey ci voix. Ce qui veut dire que ni man li ma man sama côté, te nga xam ne jàpp naa ne ñii mën naa leen liggéey, ñu wër ni bu ne leen jëm leen ci Amadou Ba, dinañ ko def ci coalition Jàmm ak Njariñ. Kon loolu sant Yàlla la. Bu ñeneen banquee seen yoxo nag, man li ma am indi naa ko, te li may wutiwaat nag pour beneen yoon, dama koy wuti pour échéance yoo xam ni xamuñu yan lay doon ëllëg. Ñuy ñaan Yàlla fekke ko, ñëpp fekke ko, ñu mën ca dem sans tricherie. Ndax fii ñu jëm nii, fii ñu jóge nii, dafa bari woon ay tricherie fii ci Thiès, te Yàlla xam na ni ban koy dénoncer danoo yaakaar ne yàq, parce que grand man damaa jàpp ni su la nit bindee message ñi la man je ne travaille plus pour Amadou Ba à partir d'aujourd'hui, mais kooku buy réclamer pour nekk mandataire centre, est-ce que da nga ko koy jox? Parce que dafa ma bind message. Buy dem ci beneen leader naan Ousmane Diop waxuma lii, maanaam pour loolu ay yàq la. Bu fekkente ni par exemple nit dafay taxaw nga ni yow nanu daam nanu jàppale Amadou Ba pour mu nekk président, kooku ñëw ñi la man de man du ma nangu Amadou Ba di nekk fii candidat ci Benno Bokk Yaakaar, dinaa ci xeex. Ngay demati président Macky Sall ñi téye leen seeni jàppale ci Amadou Ba, moom mu taxaw woowaat la taxaw ak yow ñi la man du ma ko def. Yow nga xam ko. Léegi kooku ñëw tey daal ni élection yi dafa bëgg a jiitu pour bëgg a nekk fii ci Thiès Nord, pour fexe noo xam ne moom lay teg, da ngay kooku da nga koy seppi teg ko fële. Ak pression bu mu mën di doon nag, dama koo dékku te di ko assumer, parce que ñooñu ñëpp koo ci seppi loxoom, parce que da ngaa xamoon la mu naroon a dugal ci biir cin li. Donc loolu moo fi ne. Ñi nga xamante ni nag ñun xamuñu leen dara, nan waree am mandataire jox na leen ko, lan war a liggéey ci représentant bi de vote yi def nañ ko ba nu présenter liste titulaire ak suppléant. Léegi nag li ci des lépp après beneen ci beneen jotaay dinañ ci expliquer. Mais Yàlla def na liggéey bi nga xam ne plénipotentiaire moom lañ santoon, def nañ ko ba mu mat sëkk et te yàquñu ci dara, dañ doon defar. Côté campagne bi, li nu man def nañ ko, animation bi alhamdulilah. Fi may terminer ci côté boobu rek mooy département de Thiès, Mbaye Dione jàmbaar la, ndax résultat yi ñu joxe fii ci département de Thiès, ku doon jéem a gëmloo président Amadou Ba ñu ko Thiès nangam Thiès na war ngaa sëgg, ndaxte Thiès dafa nekk région de Thiès wala département de Thiès dafa nekk grenier électoral bu am solo ginnaaw Ndakaaru. Kon ku xam politique, boo dee xool carte bi, war ngaa xalaat ni président mënul nekk chef de l'opposition ba pare du teg tànkam fii ci ville de Thiès pour campagne. Kooku ku ko def, def nga erreur politique, te doit ku ko mën de da ngaa war a présenter say excuse président Amadou Ba.
395 942 inscrits.
Inscrit. Kooku ku ko bàyyi ba pare mu nekk deuxième ville du Sénégal depuis l'indépendance, musuma gis kuy dem campagne électorale tegoo foofu sa tànk dugg foofu. Kon kooko ñi conseil politique yi teg loolu juum nanu.
Jéemuñu xalab kenn, mais njuumte daa am. Mais dañuy wax lan moo tax, parce que foo génn defal bilan. Parce que ñun bu ñu fekkoon ñu fekk ñu ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ni nii dañuy joxe xalaat, ñun dañ naan loo xam ne mosu fee am depuis l'indépendance bu ko def, loo xam ne ku ne dëkk boo xam ku ne da nga koy xëccoo. Comme bi ñuy wax rek, am na benn réunion, kenn ñëw di gëmloo ni problème sécurité Amadou Ba. Fekk man damaa teg plan boo xamante ni buñ ci jaaree moom lay defee caravane am, toucher commune de Thiès yëpp ak toucher aussi les Thiessois yi ko bëgg a gis, bëgg a saafonte ak moom, bëgg a liggéey ak moom. Mais am ñoo xam ne bañ lu mel noonu, ndax xëy na amuñu nit ñi, wala ànduñu nit ñi, wala xëy na am na luñ ciy nëbb. Ñoom ñi daan ni problème sécurité, problème sécurité. Mais tey man maa taxaw ñi leen yaakaaruma fenn ci Sénégal ku mel ne président Amadou Ba. Man sama bopp sax du ma ko def, sàkkantuma ak président Amadou Ba. Fépp foo xam da nga faa war a teg sa tànk, benn doomu aadama di Sénégalais ni doo ko fa teg. Su la état ne déet, teg ko ci raison yi valable, d'accord. Mais ci benn Sénégalais ñi di mel ni yow di wuti ngay wuti, mu ñëw daan la mën naa teg lu la yàqal wala lu la gaañ, donte jàmm lan woote, yow ngay naan taxaw du ma ko def. Man du ma ko conseiller kenn parce que daaw ma politique noonu. Donc loolu erreur la boo xam dañ koy rectifier. Li tax may jaajëfal waa département de Thiès, di tudd waa Noto, waa Tassette, waa Ngoundiane, waa Ndiéyène Sirakh, waa Xombol ak ñëpp, ak waa Pout, 15 communes département yëpp, maa ngi leen remercier. Ndax boo xoolee Amadou Ba dafa tijjee Géejawaay te Thiès a ëppale Géejawaay, te foofu liste Jàmm ak Njariñ la te intercoalition la. Kon loolu jàngat la. Président Amadou Ba, coalition bi ña nga tëjee Pikine, Thiès moo ëppale Pikine. Kon loolu jàngat la. Donc bi ñuy amee 9000, ñi am 6000, Thiès am 11 900, près de 12 000. Loolu jàngat la. Kon loolu Thiès jëlul ndaare ci 46 départements. Vraiment boo dee xool fukki njëkk yi, Thiès doon na boo xam à part li ñu gagné Podor, ñuy féliciter les candidats de Podor et les acteurs politiques de Podor, ñu ngi leen di féliciter ndax sigil ngeen ñu.
Kon président Amadou Ba mën na compter sur Thiès ak Ousmane Diop.
Waaw, loolu ma di ko dëggal, di la wax nga répété ko, te fu mu ko mën a dégg na ko dégg.
Président Amadou ku ko mën a sur Thiès ak Ousmane Diop.
Ak ku ko mën a dégg Mën na compter ak ñoom Ousmane Diop, ndax man la ak ñu bari fii ak ñu nu àndal. Coalition Jàmm ak Njariñ mën na compter ci Mbay Jonni fii ci Thiès ak Ousmane Diop, ñoom Makhtar ak ñoom kii Amadou Camara. Kon maanaam waa coalition Jàmm ak Njariñ mën na noo compter ci ñoom Mbay Jonn ak ñoom Ousmane Diop fii ci Thiès benn.
Xelam bu dalee si loolu.
Bu fekkente ni Amadou Ba la, mën na compter ci Ousmane Diop ak ñoom Ousmane Diop fii ci Thiès.
Voilà, boo dalalee xelam foofu, léegi lan ngeen di dalalee xelam, mais surtout xelu sénégalais yi leen voteel ba ngeen am juróom-ñaari député? Ñenn ñi naan dégg nañ président Macky Sall démissionné na, peut-être bertu leen woon. Est-ce que day tolluwaayu président Amadou Ba dina dem di siège assemblée?
Macky Sall n'est pas Amadou, président Amadou Ba, président Amadou Ba n'est pas Macky Sall. Et loolu ça veut tout dire. Et li mu tekki mooy dafa am loo xam ñi ko doon def jigu leen, te man du ma ko def loo président Amadou Ba, du ma ko conseillé. Maanaam askan wi dénk la, honoré la ban la honorable député, nga bëgg a déshonoré sa bopp daan dama ko fay bàyyi. Déedéet. Moom bi muy nekk Assemblée nationale, ñu koy fal ci 14e législature, président Macky Sall da ko jox primature, mu dem fa liggéey fa, amul woon lu compatible ak mandat boobu. Kon loolu xel mën na koo nangu. Mais am na yeneen leader politique yoo xam ne mën naa ci lim ñeent, mais du ma ko def bu respect bi ma am ci ñoom ak seeni militant. Peuple bi da leen daan jénk, ñoom ñu rocc, parce que daa am ñu leen doon gëmloo naan leen vraiment yéen dépassé ngeen lii, da ngeen a présidentiable, wala yow sa dayoo bul def loolu, xale da lay yëpp, wala assemblée du sa cër. Déedéet, ñooñu jigu ci kenn. Am na ku ko def jox keneen, jigu ko. Am ku ko def parce que dañ ko xeebloo, ñu ko tuyee présidentiable, jigu ko. Am koo xam ne dañ ko jox parce que liggéeyam la naan matewu ko, talu ko, jigu ko. Loolu ki mu jigoon mooy président Abdoulaye Wade, te jamono jooju bokkul ak jamono jii. Ba mu ko daan def dans les années 80, boobu bokkul ak lii. Ba tax na man li may gëm, li ma gëm ba gëm ko mooy président Amadou Ba dafa war a garder son mandat de député, parce que loolu mooy liy jaadu. Peuple bee ko kii, ndaxte ci loolu ci la mën a sukkandiku pour dem wax ak Sénégalais yi, jaar fu mu jaarul woon, jaaraat fi mu jaaroon, mën a wax, am légitimité parler aux Sénégalais. S'il conserve son mandat de député, il aura la légitimité de parler aux Sénégalais librement Et c'est ça son rôle.
Te dina leen wekk, respecté leen.
Et te loolu mooy li nga xam ne moom la mus a def, te Sénégalais ci boppam ñoo koy gën a wekk sax, gën ko respecté. Donc moom, cër boobu ko Sénégalais yi jox, na ko garder. Képp koo xam ne nag da ngaa ñëw di ko conseiller, naan ko génie politique nga, naan ko tu mérites plus que ça, booba ñu ngi koy dugal ci loo xamante ni du politique, ndax daf ko war a garder ba leneen fekk ko ci. Parce que bu fekkente ni moom dafa dem ñaari élection, bii mu jël deuxième parce que exécutif la woon, mu dem élection présidentielle. Kon fu ne président de la République moom moo jiite réew mi di Diomaye, kon moom ma toppoon ci moom, kon dara mënul def lu dul chef de l'opposition. Kuy manipuler wala ngay wax Ousmane Sonko naan ko jéem a la teg leneen lu dul la nga nangul Diomaye, nangul ko Amadou Ba. Ousmane Sonko doit accepter que Amadou Ba nekk président, chef de l'opposition, ndax moom daf ko nangul ni Diomaye mooy président de la République. Bis bu defee neneen ak i député, mooy ñoom d'accord ñu Diomaye mooy président. Waa coalition Pastef, ñoom ñi am majorité à l'Assemblée nationale, nanu cohérent. Su fekkente ni ils ont dit que ni président ñëpp ak peuple sénégalais, président Diomaye moom moo nekk le président de la République, ñu accepté ko, nan nangu ni ki topp ci moom mooy chef de l'opposition sénégalaise. Bu nu defee leneen rek, dañuy waroo ak seen wax, mooy kon weddi gëmuñu ni Diomaye, reconnaître wuñu que ni Diomaye mooy président. Te yaakaar naa ni ni ñuy doxee war na noo suñu waxee ni président Diomaye ba tax ñu jox leen seen i ndomba tànk, ba tax tey lii ñu bëgg a nekk comme député, su convoqué wul woon collège bi, su convoqué woon session bi, kon lii du am. Kon ñoom bu nu sukkandiku di def ndaka sudul noonu ci ay calcul politique, ba li président sukkandiku ba woo leen ñu mën a nekk, ñu waddi ko. Loolu mooy lan? Amadou Ba mooy reste président, chef de l'opposition. Bu nu demee nag ba Assemblée nationale wax ni statut chef de l'opposition méngoowul ak siège ci kii, su boobaa moom mu génn. Su génnee, ku mel ni Zahra Iyane Thiam mën na fa nekkal coalition Jàmm ak Njariñ. Kooku lu xel mën na koo nangu. Waaye ci jamono ji na ca nekk ci ñu ànd ak moom jël loolu wër Sénégal, créer suñu parti, ànd ak moom jóg loolu. Et puis day jëmmal aussi la coalition, parce que bu bàyyee day mel ni moom li ko ay conseillers wax la. Mais jàpp naa ne les socialistes yi bokk ci boobu duñ ko wax bàyyil, waa AFP duñ ko wax bàyyil. Kon coalition bu moo ko dénkaat lu weesu askan wi, c'est très important. Te moom yaakaar naa ni dafa war a ànd ak siège ak waa socialistes yi ak waa AFP ak moom mi nga xam ne mooy Amadou Ba bi war a créer parti bu bees. Du ma wax ne nouvelle responsable la tudd, ndax parti bees bi xamaguñu officiellement lan la war a tudd. Donc loolu mooy conseil bi nga xam ne daal maa ngi koy jox le président Amadou Ba, te jàpp ni nag vraiment mate na ko. Boo ko kenn xeeb loolu mu yor. Et bu fekkante ni groupe parlementaire day am et que ñi nga xam ne ñoo nekk ci te yor ñaar ñetti député te nekkoon opposition bi te demoon na ñoom intercoalition, ñoom waruñoo mën dem feneen, parce que yóbbaale na ay voix yoo xam ni comme fii ci Thiès bi nit ñi wax, am na ñoo xam dañ doon mbubboo ni intercoalition bi ku votel Barthélémy Dias votel nga Amadou Ba. Kon loolu ñu fa sànni noonu, waruñu koo jël di ko yóbbu feneen. Kon nanu am grandeur aussi, waa Sàmm Kàddu rejoindre am président Amadou Ba, rejoindre la coalition Jàmm ak Njariñ. Foofu la intercoalition war a nekk nag, comme dañ ko doon wax ci biti. Te président Macky Sall ak ñamu àndal dafa am solo, parce que ñoom ñaari régime yu jóge la, PDS ak AFP, astafra, PDS ak APR. Ñooñu bu nu demee dajale seeni force, amuñu lu dul 13 comme ni ci 16, te nee nañ ba mu gënoon a yées 17 lan amoon, te at yooyu yàgg na, jamonoy Senghor. Kon ce qui veut dire que ni moom bu nu comparé seen bopp ak président Macky Sall ak président Amadou Ba, président Amadou Ba li mu am ndamam la, ndamu AFP la, ndami PS la, ndax ñetti ñooñu dañuy survivre politiquement. Donc ak ñi nga xam ne ñoo ci ànd, alliés yi, waa parti de gauche, ay waa AJ, ma leen di nuyu, ak waa PIT. Kon ñun ñoo am ndam, te ndam li nag lii nag mooy coalition bi war a defar affaire yi en 2029. Kooku moom mi ngi ci biir boobu, beneen affaire la boo xam ne dina non boobu beneen affaire la. Waaw, ñi war a remplacer gars yi 2029, ah ñoo ñu mooy ci affaire bi lay jaare nag. Su ko gars yi ragalee nag, nga gis leen ñu commencé soo song. Waaye ku ci song coalition Jàmm ak Njariñ ci assemblée ba, mais dañuy jël, dinañ ko encaisser politique. Foofu rek laay wax waa majorité bi, ma leen def coucou, di leen encourager et di leen féliciter, xam ne Yàlla jox na leen lépp nag, Sénégalais yi jox na leen lépp nag. Ah, li ñuy xaar ci yéen lépp nag, ngeen def ko. Jërëjëf.